Xam naa du bari nag, ndax Sëriñ Mor Talla 1948 la ma jële Xuru Mbakke, indi ma fii Xuru Njaañ. Sama maam Njaga Ñang moo nelaw ba ma jaale see, fekk jóge naa ci daara alxuraan, may dama jàngi école. Bañ ma xottilee ay yére ba ma école war a ubbi, sëñ Mor Talla sama nelaw, sëñ Mor Talla ñëw fa, ñu wax ko muy la Cheikh Rafal day liggéeyal Yàlla, jële ma Xuru Mbàkke Njaañ, andi ma Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag nekk nañ fi ak moom 1948, 49 ba 50, ndax booba Xuru Mbàkke la am ay tool ak dëkk bu ñuy wax Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos googee Gelewut la tuddoon, Gelewut. Sëñ Modou Moussa Mbàkke moo wax ne moo ko jox sëñ Mor Talla, sëñ Mor Talla tudde ko Daaru Xuddoos. Daara joojee nekk naa fa, nekk naa Xuru Mbàkke. Ah, ba ni Cheikh Moussa Fall na la 1950 ci weeru diggu màggal, ñu nekk fa, ñu jël nu fa muy sañ ci këru njaarim bi ci Mirina, mu di ko sañ. Fa lañ jógee gonte fa bisu ajuma, bisu alxames, nun ndongo yi ñoo fekk ko njaareem. Njaareem googu fa lañ jubloo penk. Ban fa jógee ba sunu lël ba jeex, ñu dellu Daaru Xuddoos. Cooroon jot, ñu yóbbu nu dëkk bi ñuy wax Daaru Réem. Daaru Réem googee nekk nañ fa 50, 51, 53, 53, 51, 52, 53 ba 54. Bi sëñ Mor nelawee nag, ci déwén semaine laa fi jóge, ah, ñibbi si njaareem. Sëñ Mor nag neexut a xam moom, ndax ni la woon koo xam ne kii ku bëggoon lislaam la, ndax kat Baay Faal la, waaye moo yàq julli kaat. Ndax moom wax Yàlla def na bis, am na benn bis nu jóge njaareem, sëñ Amdi Xadi Fall mi tey ak sëñ Laam Saasi mu sëñ Maam Saliou ak Samba Ñang ak ku ñuy wax Cheikh Fall Mbodj. Booba saxaar gi day jóge njaareem di dem Mbàkke di jëli gerte. Bin ak si gaar bi, bin duggoo ci sëñ mu daal di kabar ci biir saxaar gi di julli. Waaw, ruusale gi saxaar gi nga xam ruusale mooy boole wago yi. Ba mu boole wago yi nag ba mu ne këlëg nag, wala si nga xam ne moom la sëñ la wala sëñ bi cegu ke xabi ko daal ci magum sëriñ bi. Keroog mag dafa newi, waaye taxul mu dog julli ga de. Sëñ bi Xadi Fall mi amoon na booba tama jiin yi ñuy wax lu ñuy wax tama jiin, ci mag mi la ko diw ba mu jeex takk, teewul dafa ne, waaye taxul mu dëkk julli ga. Waaw, nekkoon ak moom itam nag, wax dëgg Yàlla, ku fonkoon lislaam, ku fonkoon yoonu Cheikh Rafal bi ba tey nag, ndax booy na yoonu kii ak yoonu Cheikh Rafal mi nga xam ne mooy wajuram. Waaw, bañ fa nekkee ba nga xam ne Cheikh Moussa neloo na nag, la ñu yóbbu yoolu ñu yóbbu Daaru Rahim, ñu nekk fa. Nekk suñ diggante bi nekk itam, li ma xam ci moom daal mooy nit ku fonkoon kilifa la, ku fonkoon Cheikh Moussa Fall mi nga xam ne moo doon magam, ku fonkoon Sëñ Moussa Mbacké. Ndax kat ndog yi ñuy toog kat, yoonu kër Cheikh Fall ñaari ndogo fi amoon, muy sëñ Moussa Fall, sëñ Mortala. Man nag biñ ko toogee Xuru Mbàkke, wax dëgg fekkuma fi, waaye biñ ko boo Tuuba fekk naa ko ay yoon yoon, ndax booba biñ toogee ndog yi saxaar gi day tardé wala mu avancé. Sëñ Modou Moussa Mbacké ñëw ne ko demal Tuuba toog fa ndog yi moo gën a wóor.
Kon Baye Cheikh, bu ma juumul, kon sëñ Mor Talla moo njëkk a togg ndogu Baye Fall yi ci biir Touba.
Ah waaw, moo fa njëkk a togg ndog ci Baye Fall. Ndax wax nañ ne bi Cheikh demee weer yi feeñ, ñu war togg ndog, dafa indi ndogum sëñ Moussa Fall ne ko: "Ah, sëñ Moussa ka sama indi naa la samay ndog, waaye damay taali." Ay dégg nga sama wajur waxoon di togg ci Xuru Mbàkke di yóbbu sëñ Moussa Mbàkke, sëñ Moussa toog yor sëñ Bassirou Fall, sëñ Bassirou Mbàkke ci kër gu mag. Loolee booba wax nañ ne 1930 bi Cheikh demee la sëñ Moussa toog commencé togg ndog 1930.
Kon de loolu day dëppoog la ñu waxoon ne ba maam Cheikh Ibra Fall di wàcc, daf leen a joxoon ndigal. Ndigal la moo di jëf ji ngeen gis may jëf, lu mu yàgg-yàgg bu leen ci teggi seen tànk, bu jëmut kanam bu mu jëm ginnaaw mukk, te na ngeen ci sax. Mu mel ne tey jàmbaar ji ñu gis mu jiite yoonu Baye Fall di sëriñ Amdi Khady Fall.
Ci loxol sëñ Mortala la jaar, moo ko toqi, moo ko tàggat ba mu mujj doon kii mu doon ginnaaw bi ko Cheikh Chérif Assane jàmbaar ja meññee. Mu mel ne ñaari jàmbaar dañu ko séq. Ndax sëñ Amdi Xadi mii fi nekkal Cheikh Ibra tey, ndax Baye Cheikh jot naa fekkanteeg moom ci daara ji?
Waaw, sëñ Amdi Xadi bokk nañ daara 1948 ba 49 ba 50. Ci la bàyyi ko ci sëñ moo ne xalifa mu bàyyi ko ci daal dem kër baayam. Waaye sëñ Amdi Xadi njàmbaar gi yoom gii mu wane ba fii mu nekk, ba mu nekkee tout tànk noonu la meloon. Waaw, kon nag nekk gi nekk itam ne wax ndax képp Seex Faal jur te nga am doo ñu mat a dem daara, jox ko sëñ Mortala. Ndax sëñ Tuubaa yeewi na ko, bi mu ko yeewee képp ku bokk ak moom Cheikh Ibra nga jox ko sa doom pour mu la mu jëlee kër sëñ Tuubaa sa doom am ci. Sëñ Mbàkke Fall muy Seex Cokki, sëñ Modou Mbend, sëñ Talla Modou Mbend, sëñ Ibou Kañ Sidi muy sëñ Modou Fall Caytu Fall, sëñ Modou Fall Caytu, sëñ Bassirou Fall, sëñ Talla Yaasin, sëñ Moussa moom la ko joxoon ëpp na 10 doom. Sëñ Moussa Fall de moom la ko joxoon ëpp na 10 doom moom. Sëñ Baye Ndaam mu Baye Ndaam Saliou ci la nekkoon. Sëñ Cheikh Ndiaye Baara moom sëñ Baara Ndiaye Ndar xaaxam moo doon sunu jawriñ. Lii moom lu ma xam la ci daara ji. Ba nu fa jógee nag, nu sëñ bi daara réem nag, am na àll bu ñu naan dégg sangi, fa la daara yi nekkoon, wuti kër sëñ man Njaay Jóob. Digg ma kër sëñ Man Njaay Jóob benn xaale jëm daara moo doxoon diggante daara yi ak kër sëñ Man Njaay Jóob. Foofee la nekk di fa liggéey, di fa liggéey ba sëñ Mortala kere bi mu jiyee njaareem, bi mu jiyee ci tool yi muy daaru réem, bisu talaata la. Yàlla xam ne heure bi tembe la nag. Mu ne fa ñetti piis ne dongo yi kenn ko na ci am forog mbaa tubay bu matul, bu ma del see ajuma dana leen mottali. Ne na jawriñ ji damaa woote gébbu ak nja ñu xool ñu war a bay tool yi. Muy bisu ajuma bi. Ajuma joojee ba ñu xëyee, ba ñu dikkee di liggéey ba midi. Sëñ bi dikkut. Ñu ne ma léegi da ngay dem gébbu faal. Kër daal li mu jox la bari ko ceeb nga teg ko ci mbaam mi indi ko. Ceeb boobee bañ ko toogee daanaka nun dongo yi noo ko reere, ndax booba li am da muy bisu ajuma ci tisbaar. La sëñ Mortala la mbir mi am. Ñun nag dañ ñu ko nëbb. Ndax bi mu amee sëñ Cheikh Cokki mi yeloo ne nañ dégg ko fa, waaye bañ ci dañ ko ne bu ko ŋaa. Ah, ba ñuy bay ba ay 3 heures, 4 heures, ñu gis nit ñi daw, ñu ne lu xew, lu xew, lu xew? Ñu ne moom kat dafa am genn góor gu mag gu gaañu ca nja. Yàlla moo tax ñu ni wàcc nañu. Ñuy dem keroog doo xam nga donga boobu ak boobu ni ceeb jafe daal. Ak donga boo xam ne tey du yowaani reer tey kontaan. Keroog ndeysaan reer boobee añ boy noonu ca la reer yolaani wunu. Ba nu toogee ba 7 heures, 8 heures, Baye Ousmane Dia moo dajale daara yëpp. Leen sëriñ bi nee na ngeen fanay tudd Yàlla. Ñuy tudd Yàlla ba fajar. Mu ne sëñ bi ne ngeen ñaan. Daal yéen kat sëñ bi ne dox am ngeen ngërëmam. Looy doon mu ci moom guddi guddi bi bay na la ko. Moom nag Yàlla waa naqari sëñ Fallou woo ko téye ko fa. Waaye nag nee na ngeen fekk Tuuba.
Doguma la Baye Cheikh, waaye Baye Ousmane Dia moomu nga wax ne moo leen ko doon wax noonu ak njabootam a ngi fi.
Ah, am na njool gu fi waaye ñu bari am na ñu fi ne kay. Waaw, ba ku ñu naan jaati am na ko fi ne booba Cheikh Dia mooy doom ji mag. Waaye booba itam moo ne ci kër sëñ Moussa gu mag gi moo fi nekk. Ñun booba noonu ca daara ya. Ndax juróomi daara fa nekkoon. Waaw. Léegi nag ba ñu dee mu ne sëñ bi nee na ngeen fekk Touba. Yàlla waa naqari sëñ bi téye ko fa. Ñu départ fa jaar Gébbu, jaar Nja, non, jaar Gébbu, jaar Touba Fall. Ba nu dikkee ndekk sëñ Fall yebal na ndaw ne bu dongo yi ñëwee bala ñoo am ci barab ba nañ jaar ci man. Dañuy dikkee sëñ Fallu, ñu dem fekk sëñ Fallu ci baraag bi. Mooy dongo yi ñëw ngeen, ñoo ko ñëwoon te Mbàkke. Mooy dem leen siyaare yi, daal di bind benn leetar jox jëriñ ne ko bu ngeen demee, bu ngeen siyaare pare ngeen dem gaar ba dugg saxaar xaar ma njaareem.
Ne dongo yi mag yi, dongo yi ne ku ci tànn, ñu ne ko man may Seex Ñang, ñu mu ne àndal dongo yi ndaw yi ngeen bu àllarba danaa yebal oto mu jël si ca daara ji. Mais lépp xaw taxul nu xam li xew de. Waaw, ba mu ko defee nag ñu ak leen siyaare. Man ba ma demee ba gis barab bi, ngasin bees mi ak liñ ko laal ci oto bi, ci laa xam ne sëñ bi nelaw. Lii laa.
Ba Baye Cheikh, keroog ba nga xamee ne jàmbaar ji dëddu na, nan la ko Baye Cheikh dundee?
Naqaru métti rek, naqaru métti. Ndax nun kat dana woon kur sëñ Mortala, lépp lu ne ci nun, lépp lu am sëñ Mortala, lépp lu am sëñ Mortala, muy ci ndey di ci baay di sunu njaboot ñëpp ak sëñ Mortala xam. Waaw, loolu métti leen nag, waaye Yàlla li yàgg na fi nag. Daa bees nag. Ndax ku set ci Maam Sara Fall ak sëñ Moustapha Fall bi nga xam ne toppoon ak sëñ Bisiru Fall, moom lii mënut a ñàkk. Waaw, man nag moom.
Moom da daa mel ne mag ñi ko miinoon dañoo demoon ba amuñu ci moom sago, xanaa dem gee dem a dem ba xaw a yàgg tuuti, lu ci bari di xaw a ruus ci ñoom, waaye amuñu ci sago. Ndax man mi sama waajur wu góor dégg naa boo mosaana tudd sëñ Mor Talla ci wetam, lu mu yor dina la ko dóor ne la kooku gone du ko tudd. Nga xam ne ma gis nañ ko mel ne Baye Ibrahima Thiam, booy waxtaan ci wetam ba tudd ko, daanaka waxtaan wa du mat ndax ay ronqañ la koy mottalee. Mu mel ne yéen ñi nga xam ne ni ay mag ngeen yu nekkoon ci wetu sëñ Mor Talla, doonoon fa ay ndaw ci jamono yi muy dund, bi ngeen ko noppee gis, yéen ci ginnaaw kan ngeen toppoon ci njabootam gi?
Nu ko noppee gis, sëriñ Sidi Fall mooy taaw, waaye sëñ Abdou Aziz, mboolem daara yëpp sëñ Abdou Aziz lañ topp, mu féete Daaru Rahim, sëñ Sidi féete ci kër gi. Adduna yi dox ba sëñ Sidi Yàlla woo ko mu ñibbi. Sëñ Abdou Aziz nee na ma keroog bi magam ji baax ji génne àdduna, bañ noppa bañ sol ko ba noppi, mu war a ñëw ci kër gi, ne dama jàpp ba set, su ma fa demee def lu naqari Yàlla, su ma woote Yàlla bu ma kenn wuy si. Moo ko wax ba dégg de, sëñ Abdou Aziz. Waaw, mu ne ma li nga xam ne moo ma dal keroog ba ma juddoo ba bisu tey, kenn musu fa lu ñuy tere.
Ndeysaan.
Musu def dara lu ñuy tere.
Ndeysaan.
Waaw.
Cey, jërëjëf.
Lii ma wax nag, Yàlla ma dimbali, waaye waruma ko mën a wax ndax sëñ Mor suñ ko tuddee ma jooy. Yàlla ma dimbali ma wax li ma wax, waruma ko woon a man.
Jërëjëf.
Ndax su wax ji dafa may mbette lool. Jërëjëf.
Waaw, Baye Cheikh, ba tey dañuy wéyal liggéey bi rek.
Jërëjëf.
Bi nga xamante ne sëñ Mor, Yàlla dogal na liggéey bi, yëg ngeen xew-xew bi. Booba kan moo nekkoon jëwriñu Daaru Rahim ak yan mag ñoo fa nekkoon?
Daaru Rahim day daalaatu nekk na fa jëwriñ. Ku ñuy wax Ibra Njaay te dëkk Kaba nekkoon na fa jëwriñ. Ku ñuy wax Daam Ndaw nekkoon na fa jëwriñ. Sëñ Cheikh Njaay mii dëkkoon na fa jëwriñ. Yi jëwriñ daal la fa nekk.
Jamono yi sëñ Mor Talla di wuy ji, kan moo nekkoon jëwriñ ju mag ji?
Booba sëñ Cheikh Njaay Baara.
Sëñ Cheikh Ndiaye Baar.
Waaw. Waaye nag da ko wàcce, takkal ko soxna ak ba fa jógee sorewut. Sëñ Cheikh moom naka jekk moo doon jëwriñ bañ nekk même Xuru Mbàkke, bañ nekk Daaru Xuddoos, moo jëwriñ Daaru Xuddoos. Waaw, muy jëwriñ, muy ko jàmbaare nag. Du ma nangu genn góor gu mën Cheikh Ndiaye Baara.
Ndeysaan.
Genn góor gu mën du ma ko nangu.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon sëñ Cheikh jàmbaar la woon lool ci
Lool sax. Dama ne la man nangu ma ko man. Ñi mu jur ak ñi mu bokkal, kenn mënu koo jot.
Ndeysaan.
Waaye nag da koo doon nuy sëñ Baara Ndiaye. Ndax sëñ Baara, kër gu sëñ Mortala mos a dëkk, sëñ Baara fa jiitu, moo ko liggéey ba kër ga noppi, sëñ Mortala door dugg ci kër gi.
Kon daal moom moo nekkoon limaayu sëñ Mor Talla su ma ko mënee wax.
Ba ci Xuru Mbàkke gii nu nekk, sëñ Baara Musa gàmmoo fenn ful Xuru Mbàkke gi. Sëñ Baara Musa gàmmoo fenn ful Xuru Mbàkke, ful Xuru Mbàkke, waaw.
Waaw, Baye Cheikh, boo ñu doon laaj melow sëñ Mor Talla, ñun ñi nga xamante ne gisuñu ko, buñ doon xalaat ci njaboot gi, kan nga ñuy wax ci misaalum sëñ Mor Talla?
Sëñ Mortala kay doom jum ko jum jur, boo ko xam ko. Waaw. Ku xool boo seen doxee boo xoolee, xam ne sëñ Mortala mu sotti la. Ba ci sëñ Abdou Sini mii.
Ndeysaan.
Moom mii di su ma ko xoolee, wóor na Yàlla, sëñ Mortala dëgg laa koy xoole, ndax doxin week ak téye geek ak colin bi. Waaw, ndax man ba ñëw fii booba, ba ñu ñëw fii ci daara ji, soxna bu sëñ Njaay muy wajuru sëñ Sidi Fall, mooy tawu sëñ Mortala.
Sëñ si soxna Boussa mi ngi dëkke woon nii. Nii la dëkke woon. Yaa Aminta Ngom. Wajur sëñ Xadim. Ak sëñ soxna Xadi Njaay ñoo bokkoon benn bâtiment. Yaa seeni Faal. Ak yaay sëñ kii seen néeg ngoon nii. Waaw.
Soxna Roqee.
Soxna Roqee Fall ak soxna seeni Fall. Sëñ soxna Fatli. Ak soxna Yacine Diouf. Mi jur sëñ Talla Yacine boo ñoo nekk Daaru Xudoos. Soxna Fatli. Soxna Boussa Fall la fi jur, moom la joxoon sëñ Modou Aminta. Waaw, soxna Yacine. Bi sëñ Bassirou Fall demee jox ko sëñ Mor Talla, am na ci Alaaji Fall la ci am. Alaaji nag moom dafa teel nelaw. Waaw.
Alaaji xanaa sëñ Fall la ko.
Waaw, sëñ Fall lañ ko tuddee, waaw. Waaw, loolu daal xam naa ko ci Cheikh Mor Talla.
Kon sëñ Cheikh, ba tey nga wéer rek ay laaj, bu ko defee ñu dellusiwaat ci li ñu war.
Baye Cheikh, ñoo ngi jéggulu nag jataay bu yàgg bi bu baax, waaye lii day lu munta ñàkk. Yéen da ngeen di sunuy baay te xam ci yoon wi lu nu xamul, te nun nuy gëstu, te li nuy gëstu bëgg ko bokk ak ñëpp, moo waral bu ñu leen gisee dañuy profité ci yéen. Waaye nag di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne mooy dogal lu ko soob, Yàlla bu mu doon suñ mujjantalu jataay, yàlla nañ ko jataay at yu bari tam ànd ko wér. Léeg-léeg damay dégg gaay di ñaan ñaan goo xam ne ñaanu ñàkk a xam la, mooy yàlla na nga dund bañ lay weer ak a weer. Yàlla bu ko soobee gudd fan te kenn du la weer ak a weer yi. Yàlla nañ bokk gudd fan te mu ànd ko wér ci barkeb Cheikh Mor Talla Fall. Mu mel ne kon fi ñu ci toll noonu, Baye Cheikh, ndax njaboot gi nga xam ne nii ñoo nekk fii ci penku jàkka ji ci Xuru Mbàkke, te ñu ne lenn ci njabootuk maam Cheikh Ibra Fall ñoo fa nekk, wala lenn ci njabootuk sëñ Mor Talla, ndax Baye Cheikh am na ñum ci jot a xam?
Man nag li ma jot a xam daal mooy kii, waay waay waay, nu fa doon suwaati sëñ Xadim tuddee woon na ko doom.
Sëñ Abib.
Sëñ Modou Habib. Sëñ Modou Habib nañ ma nettalee ak la ko dal. Dafa ànd ak sëñ Moutal dem Ndulo. Boo saxaar du taxaw Njaareem, du taxaw Xuru Mbàkke. Ba mu duggee, ba sëñ Moutal duggee saxaar na ko mën ngaa wàññeeku. Mu ñëw di dox ba ñëw ci génn kër ci Xuru Mbàkke gii. Borom kër gi ne ko: "Sëñ bi, ma yor sol nga ay, yor nga ampul?" Mu ne ko: "Ay, yor ma ampul de." Mu ne ko: "Dëkk bi daa bari jaan de." Dégg daa ba sëñ bi dee ba génn bu dëkk fa la jaan, fa la ko jaan ji laale. Ñeeñ ma ko nettalee de. Waaw.
Dëgg la, moom ci ñi fi denc fii ci.
Waaw, moom fi lañ ko denc moom.
Waaw, dëgg la. Loolu tax xam naa ku mel ne sëñ Cheikh Khadim moom, ñi ngi koy ziyaare bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Moom moo mag ci sëti sëñ Mor Talla yi nga xam ne nii ay góor lañ, waaye moom ku fonk Xuru Mbàkke gii la. Boo dee xool daan na fi bari ay tànk lool. Xam naa léegi la tànkam diis ak waajtaayu 1er mai boobu muy waajal, muy sant Cheikh Ibra Fall ga muy def ca Ndakaaru. Xam naa looloo tax sax kii fi, waaye moom ku fonkoon dëkk bi la. Xam naa nag jombul ne ndax moom daanaka sanc Cheikh Ibra Fall yi wala jeexantalu maam Cheikh Ibra Fall yi rek lay wër ngir fonk gum fonk maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina. Waaye Baye Cheikh, duñ la bàyyi mukk te laajuñu la sëñ Abdoul Aziz Fall nan la téye woon mag ñi nga xam ne ni ñoom moom la ko Cheikh Mor Talla bàyyee woon.
Sëñ Abdou Aziz day moom kenn la woon. Wax dëgg Yàlla. Ndax kenn ku ne xam ne fa nga toll mu cër ba nga am mu séddlu ko. Loolu moom dafa xam-xammee. Xam nga xam yomb na, mais xamee moo jafe. Waaye sëñ Abdou Aziz moom kenn la woon koo xam ne kii moom ku jafe woon la. Waaw, ku jafe woon la. Te itam Yàlla joxoon na ko laabiir gu toll ne comme boo ko xasee nuyu benn yoon, fu mu la gis du la jaawale. Amoon na xàmmee. Deuxième mois li nga xam ne moom la li fi Cheikh Mor bawoon ak ñi nga xam ne wala bàyyam la yoon ñëpp, kenn joxoon na la cër. Waaw, boo gisee si am daat fonkoon ko, dañ daan def booba jamono neexut. Sëñ daal mos na faa ñëw ca daara ji. Keroog ndikkee li dongay benn ci dugub lépp sëñ bi da koo jox. Yoo ko xaftaanu gabardine ak mbajum leen. Waaw, ca la ko fonke nag. Waaw, ci la ko jàppee. Ba lépp ba mu fi nekk ak nekkam, lépp lu muy liggéey li ci yoonu Baye Fall, sëñ si lay woo ne ko yow ma ci diw ne ko def nangam. Ba ci ndogu yi sëñ Xadi yi kat moo ma nettali ne waxuma de. Ne sëñ Blaat moo koy demal ne Assis sëñ demal ne am dinay togg ndogu ajjuma. Ne Modou Ablaye nay togg ndogu ajjuma. Ndogu yi nag bañ ko joxee sëñ Amdi Xadi ndigal la da koo jëfe. Ñu wax sëñ Modou Ablaye mu ne ko boo demee ne sëñ bi na ma may def da sa baay daan def di togg 30 fan yi. Waaw, ñu may ko ko.
Waaw.
Ba mu ko mayee ba sëñ Modou Ablaye di dépassé ndog yi di ko yóbbu Touba. Bàyyi fa àjjuma yi. Ba tey moo fay continuer. Waaw, moo tey mooy ndogu sëñ Amdi Khady yi.
Kon sëñ Modou Ablaye dafa mel ne dafa def sëñ Amdi Khady biñ ko joxee ndigal li, dafa dal di jëfandikoo ndigal la ca saase. Sëñ Modou Ablaye itam ñaan ñu may ko la baayam daan def mu wéyal ko. Waaye gis nga baatin ba toujours ni mu demee. Gis nga bi mu tuxalee ndogu yi indi ko Touba itam, baatin ba daa dellusiwaat njaareem ñu fay togg àjjuma ju jot. Kon ndigalu nitu Yàlla, rawatina doomu Serigne Touba, ndigalam moom day sax faaw rek. Kon nag ñi ngi ñaan sunu borom mu dolli ñu defal tawféex, di ñaan Yàlla itam, xam naa wàcceeguñ sax suñu kàddu, waaye nag ñaanal képp koo xam ne vidéo bi dina dox ba agsi ci sa jëmm nga seetaan ko, yal na doon sa fajuk aajo àdduna ak àllaaxira. Cheikh Mor Talla mii ñuy fàttaliku nag, de maam Cheikh Ibra Fall dafa waxoon sëñ Modou Moustapha Fall ne ko, Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko Mamar mii dee leen jur di ko tudde, tey jur di ko jox mu di leen yaral, ndax baayam sëñ Bamba def na ci moom loo xam ne kum ko def ci sa njaboot mu raw ak maasam. Te loolu suñ jàmbaar ji fi nekk tey di sëñ Amdi Khady doy na ci misaal. Jaar na ci loxol sëñ Mor Talla ba moom sax lu ci baree bari xaw ma léegi de, ndax fii mu toll nii bari na ñu naan la toog naag moom wala nangam, te la ñuy wax xëy na bakkan lañ topp rek, waaye boo ko dàkkee ci 15 at ca gannaaw ba fii nu toll nii, ñi ci jataay ak moom jataay bu mel noonu ba mën a nettali ci moom dara yombul sëñ Amdi Khady. Waaye ña ca daan am jataay ci moom lu jiitu loolu, néewaa na mu waxtaan ak yow te néewu la saa baay Mor nee na ma. Waaw, nga xam ne waaw.
Taalatu Fall mi, taalatu bi mu ne Xuru Mbàkke.
Waaw.
Sëñ bi ko am jël yónnee mu fekk ko Njaaréem. Di ko wayloo wayi sëñ Mor Talla yi.
Ndeysaan.
Daa la fa am ñetti fan. Bu ñuy oto beeg oto ma koy indi.
Ndeysaan.
Ak teraanga yu dul jeex.
Macha Allah, macha Allah.
Kooku moom, man mi li may tuuti fi mu nekk. Ajuma bu fa nekkee. Heure bu ñëwee ndogu ajuma, sama guddi ñu fëgg suma kër jox ma reer. Lii moom, ndax sëñ Amdi Khady moom dafa fonkoon sëñ Mor Talla ba nga xam ne gémeelu ko woon dara. Ndax nee na sëñ Asana sama wajur de. Waaye lu ma am sëñ Mor Talla.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, jëfe na ko de. Jëfe na ko lool de, Baye Cheikh, ndax boo dee xool tey, no fonkeel googu moo nekk ci kër gi ba naga nii. Gis nga sëñ Amdi Khady mii ko sëñ Aziz tuddee. Ki ñuy wax ne koo bañ sa doom nuru ko bul ko ko tudde. Njàmbaar ga, jom ja, fit wa, da jël la ca baayam, jël la ca turandoom. Moo tax daanaka foo ko fekk ak doom baayam da nga yaakaar ne seenub donga la sax, ndax moom du nangoo jataay ak ñoom, du nangoo dunduk ceex, waaye ab donga rek lay doon. Waaye teewul itam noonu la ko sëñ Amdi Khady fonkee ba mu demee ba jàngi ba ñëw ba delluwaat ba mu ràññee ko, léppam daanaka sëñ Amdi Khady moo koy taxawu ba bañ na ko ba bi mu ñëwee def ne mbooleem Amdi yiñ ma tuddee def naa leen sëñ Amdi muy seen jëwrin. Ba tey turandooy sëñ Amdi Khady yëpp sëñ Amdi mii ko sëñ Aziz tuddee la def muy seen jëwrin.
Ñetti cin la yor fe ci ndog yi.
Waaw, nee na ñetti cin la yor ci ndog yi, mi ngi noonu. Loolu nag kóllëre la. Kon sëñ Amdi Khady ku am kóllëre la, ndax kóllëre wolof yi dañuy wax ne ginnaaw lay féete. Ginnaaw lay féete ji nag moo di ki nga ko séqaloon bu wonee ginnaaw te bàyyi fi ñoo mën a dundal ci ñoom kóllëre gi, da nga koy dundal ci ñoom, te sëñ Amdi Khady mi ngi def loolu. Kon nag Baye Cheikh, sëñ Abdou Rokhaya Fall mii nga xam ne tey moo fi nekk, nekk fi jataayub sëñ Mor Talla ak sëriñ Dame Abdourahmane Fall ak sëñ Abdou Sini mi nga mujjee tudd léegi, ñoom la ñu bëgg rek nga barkeelu ci ñoom, ñu xam dara ci ñoom ak nooy dundee ak ñoom, ak ñoom itam nu ñu doxalee doxalin wi nga xam ne moom la leen seen waajur yu bàyyee woon.
Ah, sëñ Mor Talla kat mënut a am doom ji yan doom ko nag, ndax doo tey sëriñ bi sama baay taxul di waaje. Waaje des koy nàmp ci ween. Ku la gën day gën la. Koo fi dégg ñuy wax ndey jaa baax.
Dëgg la.
Ndax baay baay bi ñëpp. Bu doon ko baay jur nga baax ba kenn du am doon ko nag. Doon ko nag ci ndey lañ ko jële. Ku la gën ndey rek gën la. Ndax dégg naa am na yoo xam ne kenn du ko wax ci rajo. Dégg naa am na ku mos a ne diw. Ah, sa kër baay de est-ce koy mujje? Ndax man doomi soxna laa. Moom mii nag ndeyam jël na loxoom yëngali ko kaajal ci kër gi. Wax joojee ñëpp gis nañ ko. Kon nag baay am na solo, waaye ndey yëpp doole. Ndax ndey mooy goreel doom. Ndey mooy goreel doom. Waaye ñoom ñii day wax dëgg Yàlla gisuma ci kenn lu ko ma mën a xeebat ci yow lu ma lay xeebate.
Dëgg la.
Ah, dëgg la, la Baye Sëñ Yaay ministre waxoon rek, nee na sëñ Abdou Aziz ku ko mbooloo ba ëpp la Pastef.
Dëgg la.
Moo tax lu mu song daan ko. Waaye ñoom ñii itam lii léegi la sax, waaye xam ñu mel ni sax xamuñu ko woon.
Dëgg la.
Daw ñu sase sa daanaka sas aw sas addee sax taala seen sax taala seen ko fa indi. Waaye sa sëñ si moom loo andi mu naw ko. Bu baree mu naw ko, bu néew mu naw ko. Te Yàlla joxoon na ko wërsëg woo xam ne bii ba lam daan def borom mbooloo mënu ko woon. Ndax lépp pas-pasam sëñ Abdou Lahad képp ku mu doyloo ba dee la jox baatam ku doy nga. Waaw.
Jërëjëf. Kon de xanaa dañuy barkeelu rek ndax jotaay baa ngi bëgg a yàgg. Moo bëggoon a laaj sëñ Bassirou Fall Khadim Mbodj ak sëñ Abdul Khadim sag ràññee ci ñoom.
Sëñ Abdou Khadim ku teel a Yàlla yee, ku Yàlla teel a yee la. Ku amoonum xel. Ku daan olofal. Ku xamoon àdduna. Waaye fan waa gàtt. Waaw. Bas Xadim Mbodj. Ñu jàmbaar la woon. Ndax deful woon boppam sëriñ de. Ab taalibe defoon boppam, foo ko fekk mi ngi takku. Xel comme ji heure boo ko mënee fekk mu ŋàbb siw ñoom da ngay defe ne ci dongee la bokk. Waaw, loolee yar bi nga ko yar teg ko dugal daara mu yaroo ci daara moo ko may loolee. Ndax keroog bi sëñ Abdou Khadim ba sëñ kii di sëñ kii nelaw. Ca daara ji lañ ko jëlee indi ko jox ko dongo yi. Waaw.
Waaw, moom de nettali nañu ci làmmiñu boppam nañu am na léget bu nekkoon ci jëbi wala am na fu léget bi nekkoon ci moom daal. Mas na noo nettali ci làmmiñu boppam nañu ci daara ji la nekkoon, ñu doon wëgg aw fas ci pindub teen, aw fas wéq ko fa ba mu daanu, ñëpp ne dee na, daw waxi ko sëñ Fall. Ay sëñ Fall daf ne déedéet du dee, doomi sëñ Mortala mu jox ma ko, ñu jox ma ko di ma ci def loo dara du des ci samay loxo, dina jóg. Wax nañ ne daal ne nañ ko gàddu indil ko ko, bañ ko indilee sëñ Fall mu dugal ko ci keesam gi ab diir, daanaka mu am lu mu ko jox, mu dal di jógaat, mu ne ko acca na fi des ab diir ba gën a yëg ak tan door a dellu daara ja. Kon loola nga xam ne moom buñ fa masaana dem daf ñu daan tàngalal café, bu ñu ko dee tàngalal dañ koy wax baal ñu kii, mu ne déedéet, gan dañ koy ganal te yéen samay gan ngeen. Moo tax sëñ Bas moom ku ma marqué la, moom ku woyofoon la te amoonuk taalibe. Yal nañ ko Yàlla dollee fayal. Kon xam naa dañ jox sëñ Baye Sëriñ rek mu dal di tëj. Waaw, bismillah.
Dama dem ci ki nga xamante ne moo di sëriñ Bassirou Lo moom sëñ Ndaam Abdourahmane. Keroog bi ñu fay jataayu sëñ Cheikh Mor Fall moo nu yónni woon mu sëriñ Abdoul Aziz, waaye keroog bi ñu nuyoo rek dañu suñu digganteem ak sëñ Bassirou Fall moom nga ñu wax la wax li nga ne sëñ bi sëñ Fall da koo fatuwaale woon ci kees gi. Moom moo ne ñu sëñ Mor Talla de doom ji nga xamante ne moo di sëñ Bassirou ak man mii di sëñ Bassirou Lo, sëñ Fallu dadaa def kees gi ku mu duggaale ci semaine bi, bu génnee beneen semaine bi ca topp yow yaay fatuwaale ak moom ci kees gi. Kon loolu nga wax sëñ Cheikh lii da koy firndeel digganteem ak sëñ Aziz ci ak taalibe moom sëñ Bassirou, naka la doon dundee digganteem ak sëñ Aziz?
Taalibe ba di ko tarbiye ko rek. Moom daal loolu moom wax dëgg Yàlla. Ku déggaloon sëñ Fall la. Ku ko déggaloon la. Waaw. Da ko tarbiye carrément de. Waaw. Waaw.
Waaw kay, jërëjëf, jazakumullahu xayran. Ñi ngi santaat bu baax, waaye ñi ngi jërëjëfal bu baax Moustapha Sarr mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi. Ñoom kat daanaka ku ñuy gis wala mbir yi saa yu jagee ba mën a sori rek ñoom la, te daanaka lu ci ëpp sax deesu leen gis. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mor Talla Fall, yàlla nañ ko teewe at yu baree bari.
Te nga am ndaw ñu mës a dem daara yaa ngi ci kër gi. Mboolem seex yi nga fiy dégg te ñu sant Faal, ñu ci bari kër gi fi lañ yaroo, muy sëñ Amdi Xadi Faal ak mboolem ñu sant Faal daal fi lañ yaroo. Sëñ Mor nag daana boole bay ak jàngalu alxuraan ak muritu. Waaw, fii laa nekk ak moom ak dong yi. Dem naa fi, ñëw naa fi 48, 49 ba 50, Cheikh Moussa Fall nelaw, ñu yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Daaru Rahim. Daaru Rahim fa lañu ak fa laa gële sama tarbiya maag sëñ Talla fi mi wax ak yow. Sëñ Cheikh Ndiaye Baara moo doon sama jëwriñ. Waaw, waaye sëñ Mor moom ak taalibe rek daan doxe, moom daan waxe. Lépp lu mos yëkkati ci Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa danga la ko def. Ndog yi ñu toog itam sama fàttaliku daanaka toog fii di yóbbu Xuru Mbàkke, di yóbbu Tuubaa, di ko dugal saxaar. Loolu moom fekkee wu ma ko, waaye mooy dikkee fekk naa mu yóbbu ko Tuubaa di ko toog di yóbbu sëñ Mun Musaa Mbàkke. Ndax wax nañ ne 1930 la sëñ Mor Talla jëkk a togg ndogu, at mi Cheikh demee la jëkk a togg ndogu. Sëñ Moussa di toggee Njaare, muy toggee Xuru Mbàkke di yóbbu sëñ Modou Moussa Mbàkke, kii di togg Xuru Njaare di yóbbu ko sëñ Basiru Mbàkke. Lii nag nekk naa fekk moom pendant 2 at ba 3 mu door ne xalifa Cheikh Ibra Fall.
Ma door fa jóge dem dëkk bi ñuy wax Daaru Rahim, fa laa muritoo ba keroog bi sëñ Mortala dem bis 16 ni mu demee, mu di bisu ajjuma. Talaata la mu ñëw ca daara ja. Kër bi mu dikkee indi fa ñaari piis. Keroog mboolem day ndongo yi kenn ko ne ci aw morso bu ajjuma danaa delsi. Ajjuma joojee ñu woowaa Gébbu, woowaa Nje, ñuy bay ba takkusaan. Ndege booba ajjuma yi ci tisbaar la nda mbir mi am. Keroog nun ndongo yi bi ñu yëgee mbir mi dañ na koo nëbb noonu takk der yi. Ba ñu reere ba noppi ñu woo dongo yi ne leen kat sëñ Mortala sant na leen, gërëm na leen, nee lépp lu waay doon ci guddi bi may na la ko.
Est-ce que mbokk yi, kon ñu leen di sant di leen gërëm. Yaakaar naa dégg ngeen foofu mu tollu Serigne Cheikh Niang ci jamono yi nga xam ne sëñ Mor Talla jóge na fi, te ci talaata ji mu ñëwoon ca daara ja, kenn ku ne mu jox la lenn ci ab morso, jóge fa ne leen bu ajuma dinaa dikkaat ci ajuma ja foofa la.
Ko yàlla moom, ndax ba mu dikkee ba mu demee dana ku ci am tubéy na ci am mbubu mu bu matul bu ma dee si mott andi indi kenn ko am ci forog mbaa nga am ci tubéy. Léegi nag loolu xam naa sama borom gàntal ko noonu. Keroog bi nga xam ne nelaw na, Baye Ousmane Dia moo jëwriñ ñu ne ci kër gi, moo woo daara yëpp ne ngeen faa tudd yàlla ba bët set, nu faa tudd yàlla ba bët set. Mu woonu ne sëñ bi ne na nga fekk Touba, ndax yaram dafa naqari, sëñ Fall tuyeeku fa. Keroog bu ñu départ ci daara ji jaar Gébbu Fall, jaar Touba Fall, ba nu dikkee sëñ Fall dafa yebal ndaw ne dongo yi nañ jaar ci yoon bala ñoo dem ci barab ya. Ba ñu demee jaar ci sëñ Fallu, sëñ Fallu bind kayit, waaw, daal di jox dongo yi ki ci mag ne ngeen dugg saar xaar ma njaarim, ne dongo yi ndaw yi ku ci dara, ñu ne ko ma ni màcc mu ne ma ànd ak dongo yi ndaw yi ngeen dem ci daara ji ba ji ma alxames danaa yebal oto mu jël seen yóbbu leen njaarim. Dem nan ba siyaare ba génn, am na dongo ñoo xam ne xamuñu lu xew. Man bi ma gisee tapis bi ak suuf si bees laa xam ne li am am na ba noppi, waaw. Waaw, ci Tuubaa ci barab bi. Ba loolee ba ñu sadaxa ba noppi, mboolem noonu ñi nga xam ne nooy takk day tey ñun ñëpp nu àndandoo jox suñu bopp ak sëñ Abdou Fall. Sëñ Abdou Fall féete Daaru Rahim, sëñ Sidi Fall féete Xuru Mbàkke. Fa la nekk, fa la nekk ba bi sëñ Sidi nelawee, sëñ si door a jóge Xuru Mbàkke Daaru Rahim ñëw sëñ Xuru Mbàkke gi, waaw. Lii daal xam naa dund naa ko ci kër gi, waaye sëñ moom loolu waaye mën a wax sëñ Mor ab moom naka jekk ab taalibe la def boppam. Gis nga jàkk ji da daan reer ba noppi, xam nga tey la alxames, bu noo reeree mu dem na xar ma jàkka ja guddi ajuma mooy dëbb nuy aw ba xaaju guddi moom sëñ Mor Talla. Bu nu wàccee nu daal mu laxasaayu nag moom di bàgg dem ak dikk. Bu demee njaareem ko sëñ Moussa Fall booba kay ma kay bay seen njaay gi ñoo yor jàng yi, waaye bu sëñ Mor ñëwee, sëñ Mor dëppe mooy jiit na jàng mi. Moom Cheikh Ibrahima moom defuloon doomi Cheikh Ibrahima, dafa defoon taalibe Cheikh la defoon boppam, waaw. Cheikh Moussa Fall moom dafa ne moom dong la sëñ mo daan liggéeyal, sëñ Modou Moussa Mbacké dafa ne moom dong la daan liggéeyal, kenn koy defe nga sëñ Modou yow dong la féetal, wala moom ku ne xam na ko ci moom, waaw.
Léegi bu ñu bëggee xam fii nii jamono bi kan moo fi nekk jëwriñ ji?
Sëñ Abdourahmane Fall, waaw, sëñ Abdourahmane Fall mooy jëwriñ ji, waaw. Sëñ Sidi Fall moo doon taawam, bi mu génnee àdduna sëñ Abdou Fall, sëñ Abdou Fall nelawee, sëñ Abdourahmane tey mooy xale sëñ Mortala, waaw. Waaw, ñaan mu yàgg fi lool, ndax fa bàyyam jaaroon day tànkee ma nga ca, ndax képp ku ñëw day bu ñu liggéey sëñ mooy sëñ bi doo ko xam.
Waaw, loolu moom mën naa ci seede fee ca kër ga ca Paleen, bu ñu ñëwee buñ nagut kii mooy sëñ bi du xam ne mooy sëñ bi ndax ak taalibeem, waaye taalibeem googu li ma doon wax barki bi rek da koo doon ne ci way juróom sëñ Mor Talla, ndax sëñ Mor Talla wax nañ ne sëñ Tuubaa moo ko faagul ak taalibe bari.
Wax naa ko bëgg dem moo ko sëñ Abdou Sène ak sëñ Abdou wax naa ko bëgg, dama ne leen yéen ni ngeen mel jomb leen, dañ koo donn, ndax gannaaw wax na ne ku baax ki bi wàccee mag ñi, maam sax dafa dikk mu ne yow, mu ne ko yow kat addiyee nga, addiyee kenn du ko delloo, yow ñaanal mag ñi mu des fa. Xam naa ba mu demee ba xam ne moom sëñ bi ku baax xam naa day bëgg dem àjjana, mu woo ko ñaanal ko ne ko wax loo bëgg, loo bëgg ma ñu defal la ko. Mu ne dënn bi yàgg, mu ne ko teewalaa taamul, mu ne ko moom ko dem Mbàkke, mu ne ko defal ak taalibe yàgg ku la yaakaar. Taalibe googu mu defal sëñ maam sëñ Mortala nag moo wala ci doomam yi tey jii. Koo ci fekk ñu ne kii doomi sëñ Mortala, Te xaw moo ko da nga naan kii du moom, ndax fa nga ko séntu dafa moom dafa awa ci boppam.
Waaw. Da lay indiwaat ci sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom mooy jëwriñ bi. Sëñ Mbàkke nag moom léppam daf koo jox sëñ Abdou Rokhaya ba mu jeex tàkk. Ak taalibe nag booy wër ak taalibe moom it bu agsee ci moom rek da nga xam ne ak taalibe am na ko ba mu doy. Kon sëñ Mbàkke, ginnaaw yaakaar naa ne kàddu yooyu dégg nga ko, waaye lu ñu gën a mën a xam kon ci bis bi, ci sababu bis bi.
Asalaamaaleykum, sëriñ Makhtar Ndiaye Baye Fall, ñu ngi lay nuyu te di la sant te di la gërëm. Li ngeen di laaj ci sëñ Mor Talla nag, ñi ma jiitu leeral nañ ko, mooy sëriñ Taalaatu Fall, jëmm la woon joo xam ni mook sëñ Mor Talla ñoo bokkoon nekk. Sëriñ Cheikh Ñang ba tey mook sama mag sëriñ Cheikh Ndiaye Baara ñoo bokkoon nekk. Ñoom ñëpp ñu yaroo ci keppaaru Cheikh Mor Talla. Bis bi nag bis la boo xam ne sëñ Mor Talla moo doon liggéey ba wàcc ab liggéey. Bu bis bi ak seetee ñu daje fii ci Xuru Mbàkke di ko wàcceel ay kaamin, di jàng alxuraan, di def salaatu ala nabi, di def sikrullah, lépp ngir fàttaliku sëriñ Mor Talla. Sëñ Mor Talla nag day jëmm joo xam ne ji neex a fàttaliku, ndax kan mooy sa waajur? Maam Cheikh Ibrahima Fall, de ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu joxoon ko sëriñ bu mag bi, mu yaral ko boppam, yaral ko boppam ba li nekk ci moom sëñ Seexul Xadim def ko ci. Kooko moom mat naa sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nañ sa Borom taaf ci barkeem ci daraje sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. La ca dolli ko mooy liggéey bii nu weesu ci gannaaw di liggéey ndogu yi. Sëriñ Abdou Rokhaya mi ngi nuyu bokki taalib bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey, muy weeru koor wi, ndogu yi ñu liggéey ko ba liggéey bi yegg. Sëriñ bi mi ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na ko sa borom yàggal lool. Di ñaan sëriñ Cheikh Jëm Fall mi nga xam ne moo fi nekkal fi Cheikh Ibra, yàlla na ko sa borom yàggal bu baax ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp.
Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tey déglu rajo Touba Fall FM 105.5, ànd ak site internet cheikhibra.fall.com. Ñu leen di wax ne ñu ngi fii ci Xuru Mbàkke, ci barab bi nga xam ne sëñ Mor Talla Fall moom moo fi nekk jamono bi ak njabootam ne fi ci njiital sëñ Abdou Rokhaya Fall. Bis bi nga xam ne nag tey ji moom la ñuy def di ko fàttaliku, muy 16 fan ci weeru kor yi, di ci fàttaliku demuk Sëriñ Mor Talla Fall, doonoon ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Ginnaaw bi ñu génne nag ci kër gi ci magi taalibe yi, fii ñu nekk nii nag ñu ngi fi nekk ak sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Xam naa jotaay bi ñu toog am na si ñoo xam ne dañoo si yëkkati ay kàddu, si mel ni sëñ Amdi Sekk mi nga xam ne ci magi taalibe yi la. Waaye bu nu paree dinañu jox Sëriñ Cheikh Ndiaye xasida. Xam naa sëñ bi kon li ñu bëgg rek muy lu nu mën a am ak fàttaliku ak lu nu mën a xamee ci Sëriñ Mor Talla Fall bi nga xam ne doonoon na ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye doonoon na ku yéeme, doonoon ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nagu Yàlla baaxu boon fa barke maam Cheikh Fall. Kon bokki julli yi, bokki taalibe yi, ci teewaayu sunu sang yi nga xam ne ñoom ñëpp suñu sang la, xaw ma mën a yëkkati sax sunu kaddu, ndax mun na yëkk seen kaddu fii yéen, waaye noonu ko jégalu ndax ndigal la. Sëñ Mor Talla Fall nag kenn la woon ko yéeme, koo xam ne kii yéeme na, ndax ay jamono may xam ne sax tout tànk la, waaye nag booba am na lu ma xam ne ci moom. Ci jamono carrière la nga xam ne mooy ñaareel bi carrière am, nga xam ne 50 loolu 52, 1952 mas ñoo dem carrière de, mu am mu rëdd aw rëdd, ndax ni lii nañ ko làmb boo xam yaakaar naa fi yow da jóge fi. Ana mag ñu ko ne fii kat Fall xanaa dañu sonn, waaye maanaam doo ñu sori na, waaye mu joxe ci ndigal, mu tànn waa Gébbu. Nun ñii Gébbu sax ab dégg la, waaye Daaru Muhit la ko maam Seex Faal tudde. Mag ñëpp Daaru Muhit moom la maam Seex Faal moom la tudde Gébbu. Ak waa Kër Baay Sekk Gay Njaay booba ñooñu tasaguñu, ak waa kàddu ñi rëdd aw fada ni gas leen ko. Fada woowee bañ ko gasee tuuti, sëñ Mor Talla fekk noonu fa biitewul sikki ak libee wis nañu ko ci kàmb ga. Loolu day booba di maa ngi ci biir kàmb ga, bokk ci liggéey ba, xëy na sax booba amoo kattan. Bañ ko desee ab tuuti lañ daj ay xeer yoo xam ne yi yéeme na. Ñaare ba li nga xam ne takk naa ko ci moom itam, carrière bi nga xam ne moom la mujj a woote ci moom de laa mas a dégg mbaa nga sa gis ku Mbàkke sant Mbàkke mbaa ku sant Buso Wala ko sant Fall ci moom lay ba carrière ba jeexee ba sëñ Fallu woo ko ak mbooloo ma ñu dikk, ndax booba buñ mësaa dikk ci penc mi, sëñ Mor Doj moo yor liggéey booba, day naan sotti fee, maa nga sotti fee, mu doj tas, ñu di ko dajalewaat di ko jekkal. Ba ñu noppee ba noppee de, sëñ Fallu woo na ko ni ko wool mbooloo mépp, mboolem ko demoon carrière na jikk nuyoo. At moo dem mboolem ko demoon carrière jox nga sëñ Fallu loxo, ba mu des maam góor ga naan Yàlla Faal cab daanu ko dem naan ah loolu na bëgg a nax rek. Ba mu noppee jox na ko ndigal mu wër jumaa ji yetti yoon, wër jumaa ñetti yoon, loo xam ni moom ci lu wér sax, ci moom laa ko mos a dégg, ci moom laa gëj a dégg itam. Fekk na woo waa Daaru Musi, bu ñu masaa dem carrière ba ñëw, waa Daaru Musi sëñ bi daal booba sëñ Modou Awa Balla moo fi nekk di xalifa ba, woo waa Daaru Musi képp ñu daal penc mépp, boobu penc mépp ay wen la ak i yiir ak i new, dañ ko daan def ay daal moom waa Daaru Musi. Ba xamante ni sëñ bi sëñ Fallu joxe ne sëñ Mor Talla ndigal ñu jóg war jumaa ji, ñoom dañoo jóg ànd ak mbooloo mi, Tuubaa gépp di riir def mel na mëdd. Ci moom laa gisee ko mu am sëñ Fallu jox ko ndigalal mu wër jumaa ñetti yoon de ak mbooloom. Xam naa booba it bañ duggee nawet ba la wàcc liggéey, mu mel ne loola booba rek sëñ Fallu ko doon waajal. Loolu teew naa ko te sëñ Mor wax dëgg Yàlla fekk naa ko dër riim yóbbu fa sayu mbool, mu am nu mu jëfandikoo ba noppi woo Baye Ousmane Kébé ni ko wol Ndongo Seck mooy mu jëfandiku ci Baye Ousmane Kébé ma jëfandiku ci ñetti yoon ci 1952. Loolu moom loolu leer la.
Bu fekk boobu moom moo nekkoon xalif.
Boobu moo nekk xalifa ñi ba mu wàccee ba sëñ Moustapha wàccee liggéey tam te sëñ Mor Talla mboolem mépp dëgg nañ ko, waa gébb gépp daanaka keroog indi nañ fa lu mat 50 dab yoo xam ni lépp ay cere ak i berne la, jébbal ko ko.
Jërëjëf sëriñ Amdi Seck, yaakaar naa ne loolu doon na loo xam ne lu wér la, ndax danaan maa fekke. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon sëriñ Cheikh Ndiaye xasida moom la ñuy jox moom it lépp loo xam ne rek mën nañu koo fàttali ak lu ñu mën a xamal ci sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku di ko defal fii màggal, te mbooleem njabootu maam Cheikh Fall du sépp ñu ngi fekk jotaay.
Ni ko yoonu murit baaxoo defee, ki nga xam ne moo jiite yoonu murit ñu jiital ko ci suñu ziar muy Cheikh Sidil Mokhtar, di ci teg Serigne Cheikh Fall jëmb, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Ziar bu baax a baax Serigne Abdou Roqiya Fall, xalifab Serigne Mor Talla, di ñaan mu yàgg fi te wér. Di ziar itam sunu sang, seen sang Serigne Cheikh Fall ndigal, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bu loolu weesoo itam nag, maanaam wax ju nekk bu jógee lañu ciy wax te mu war a ëpp njariñ mooy wax ko ci actualité ba. Actualité bi moo di bis ni ki tey dafa am xew-xew bu doy waar boo xam ne dafa amoon, muy jàmbaari Cheikh Ibra Fall jooji yi nga xam ne Cheikh Ibra ko jur, Serigne Touba ko yar. Bis ni ki tey la ñibbi woon àjjana ci ñibbi wiin woo xam ne wu daw yaram la, ndax ci ñoom ay jàmbaar lañ. Cheikh Ibra doomam yépp ay gaynde lañu yoo xamante nii koo ci waxtaane rek danga naan xanaa moo mën ka ca des, waaye boo waxtaanee keneen ka danga naan kenn mënut kenn. Ñoom ñëpp daal dafa mel ne Cheikh Ibra leen duy nampatal leen ci liggéeyal Serigne Touba, ba tax na ñoom ñëpp koo ci gëstu li ko dale ci Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall may taaw ba ci maam Ngunda mi caat mi, ci li ñu xam koo ci gëstu rek ci liggéeyal Cheikh Ibra la nekk rek ba wàcc ci. Waaye ndegam ci Cheikh Mor Talla lañ nekk tey, ci moom la ñuy wax. Bu ko defee bisub tey bi actualité bi ci xewoon moo di xanaa mu waajoon ba doon dem daara ju bees joo xam ne daf ko sancoon Touba Toul, te mag moo xam ne sëñ Mor Talla ko yar moo ma ko nettali. Ba muy dem Touba Toul di leen yóbbul jumtukaay, tasanteeg nawet jub si nii nga xam ne ñi ngi waaj a dugg nawet, mu di leen yóbbul jumtukaay ya war ci daara ji ak lu ñuy waajee nawet. Ci la Yàlla dogal bi mu génnee Njurbel tuuti rek, foofu ñuy wax domb, ci la Yàlla dogal oto ba dal di def ab soog. Te loola lu ko jiitu am na lu ko jiitu woon, ndax dañoo nekk fii nii ci Xuru Mbàkke, am na kuñ doon wax Baye Malick Ndiaye moo ko doon dawalal. Baye Malick Ndiaye mooma dafa tëdd am gént gu mu gént, am góor gu mu ko nettali. Góor ga ne ko fii ak 3 fan de bu la ko baax ki tàggoob tukki, boo mënee lay ba bañ cee génn, ba bañ cee bokk dina baax, ndax tukki ba kat gis naa bakkan yu ci des, te boo moytuwut boo demee doo ci mucc. Mu daal di ñëw, ndax dee moom kenn ñemewu ko, du ak ñàkk pëstéefam, du ñàkk taalibeem, nde moom ñëpp xam nañ ko ci taalibeem. Waaye dafa ñëw daal di xaw a def ab tàggoo. Bi mu tàggoo Sëñ Mor Talla ca baatin bu bari ba daf koo yeewi, waaye bi mu ko yeewi daf ne ko, daf ko jox yóbbal ba noppi ne ko Malick, mu ne ko Fall, mu ne ko xam nañ lépp waaye duñ daw dogalub Yàlla. Kon nga xam ne loola ab junj la boo xam ne moom lay xew lépp xam na ko. Waaye Yàlla dogal bi muy dem noonu ànd naag jarbaatam bu ñuy wax Cheikh Gueye Roqiya, muy doomu soxna Roqiya Fall, ànd naag itam ku ñuy wax Baye Talla Ngóone, muy magu Baye Taalaatu Fall mii, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye xëy na lim léeg-léeg nga di ko def xaw a juum, nga boole ca ñu ca bokkut, wala nga boole ca koo xam ne nii, wala nga bañ caa boole ku ca bokk. Waaye daal ñaar ñooñu daal jàpp nañ ko ci. Bi Yàlla dogalee yëf ya am itam, Cheikh Mor Talla moom ca saasa la dal di wàcc ab liggéey. Wax nañu ne ba ñu ko fa jëlee ba yóbbu, Sëriñ Fàllu Mbàkke seere na ci moom seede yoo xamante nii li ci gën a gàtt rek te tënku rek, dafa wax ne tey day fee mu jëm ci barzaq, am na barzaq tey am na gan gu rëy goo xamante nii néewuma musta am gan gu ni mel de, waaye bàkkooti na tey te bégati na tey, ndax doomi Seex Ibra Faal ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa neewoon na doomi boppam la, mu boole ak sariya, tey barzaq am na gan gu mel noonu, kon barzaq bég na tey. Loolu bokk na ca seere sa nga xam ne nii moom la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke seere woon. Waaye dafa am lu doy waar itam lu ci am. Ki ñu wax Cheikh Gueye Roqiya mu dib jarbaatam, daf cee amoon ay gaañu gaañu. Waaye wax nañ ne biñ ko yóbboo ci hôpitalu Njaareem bi, moom jotul woon a faatu ca saase. Bañ ko fa yóbboo, waaye juróom soxna Roqiya Fall wax nañ ne fekk na ko fa di ko joxar bi baaraam naan ko boo fi desee rek ma xam ne doos gor, ànd ak sa nijaay ju baax ji mu des ci accident bii, fekki baayam ba nga bëgg fee des yow di dundaat, loolu boo ko defee ma xam ne doos gor. Wax nañ ne da koo tiim di ko joxar bi baaraam ba mu sedd guy, mu ne ko waaw kay, loolooy mën a am, jàmm am. Nga xam ne pas-pasu Baay Faal moom dafa doy waar, dafa doon pas-pas boo xam ne mënee su ko misaal. Ku ñeme nag dañ laa déey, du ñeme dee, waaye dañoo xam fa ñu jëm. Ku xam fa nga jëm te xam ne jàmm rek nga fay fekk, jàmm rek moo la fay gàttandu, jàmm rek moo la fay gunge, du tax nga ragal fa nga jëm. Te Sëriñ Tuuba dafa bari leen, ndax ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfa sannatin bil haqi, nee na Yàlla nangu na sama ñaan 70,000 at muy door a tël dara di ko bind. Kon kooku ku ànd ak moom jër ngay tiit sa kanam, ndax di nga fa fekk lu dal sam xel, jër ta geestu ndax lu dal sam xel doo nga nekk sa ginnaaw, jër ta laam-laamee. Kon Sëñ Tuubaa dafa doon koo xam ne képp ku ànd ak moom na sam xel dal. Sëñ Mor Talla mi ñuy waxtaane tey nag, ca Ceyeen Jolof lañ ko joxe woon Seexul Xaddim. Biñ ko fa joxee Ceyeen Jolof, mook juróom benni doomu baayam la ñu boole woon, juróom ak seen jigéen ñi juróom benn ak sëñ Mor Talla muy juróom ñaar. Lim bi matu ko, am nañu ko xam. Bu ko defee bi Yàlla dogalee loolu, bi ñu ñëwee ci Njaareem, Sëñ Tuubaa dafa woo doomi baayam ya ne leen gërëm naa leen, Yàlla gërëm na leen, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm na leen, kaay leen ma yewi leen ngeen dellu ci seen baay Ibra Fall, dal di leen booleekub leetar. Wax nañ ne boobee ci la sëñ Mor Talla ne bërit bëgg caa topp, mu ne ko Mamar, sëñ Mor Talla gestu ne ko Mbàkke, mu ne ko toogal, yow bokkoo ci ñi ma yewi, yow sama doom nga. Loolu itam li ñu koy firndeel mooy wax bayit yi ma ciy faral di tudd rek, te sëñ Moussa Ka leeralal ñu ko, ndax dafa wax ne ni amal xalifatu Mamar Talla Fall xalafan, mat na xalifatu ngir lislaam jakat jafe na. Diwaan ña ña nga naa su feeloo fallu diina taxaw, lislaam taxaw temm, kéefar daanu, kii jafe na. Bamba ko yar yor ko ci biir wanagam muy liggéey ni ko nun jàng ak liggéey lañ ko daa defloo te lii jafe na. Seex Bamba daana ko wax Mor Talla maa la jur ca lësal, Seex Ibra jur Moustapha, kii baatinam jafe na. Foofu rek doy na cee yem ci wone maqaamam sëñ Mor Talla. Waaye li ma la wax ci njëlbeen gi rek, Seex Ibra Fall Baabul Muridiina moo amul cuune, du cuune bay am doomi cuune, doomam yépp koo ci jël boo ko waxtaanee rek dafa mel ne da nga naan moom dong moom moo am maqaama moomu. Kon nag xam naa dañuy gàttañ lu foofu, ndax wolof nee na li duuf ci nag wi yëpp xajandoowut ci cin li, dañuy sóob leen li ba ëllëg ñu sóob li ci des. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak Serigne Bada moom it moom sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Sidi Mokhtar yàgg fi lool te wér, ak Serigne Cheikh Jëm Fall, Serigne Cheikh Fall Mbor, ak mboolem xalifa waa kër Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sant ñëpp tey gërëm tey siyaare Serigne Abdou Fall bu baax, di siyaar Baye Ndam, di sant bu baax ci bis bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu teew fi, di bisu ngëneel, di bisu jàmbaari Cheikh Rafal yoo xamante ni bi liñ wax ci moom doy na sëkk. Xam naa kàddu yi jox giñ ma ko jox rafetal la rek moo tax, waaye liñ fi wax yaakaar naa wax mënu koo kawe.
Li fi sëñ Bada wax ak sëñ bee, wax dëgg Yàlla, wax ju kawe la. Sëñ Mor Talla nag, waxtaan ci moom yomb na, jafe na, ndax sëñ Mor koo xamante ni bii Cheikh Rafal mooy waajuram, wëlbatiku sëñ Touba Mbacke yaral la boppam, ni ko sang bi waxee, lool rek doy na. Te sëñ bu mag bi nee nañ daawut wax sax ku la jur, nee nañ ku fa masaana ñëw dañ na dalay laaj rek ni ku la yar. Mu mel ni kon yar mooy lépp. Sëñ bi, sëñ Mor nag, ci keppaaru sëñ Touba la yaroo. Te pes boobu ñuy wax, defe naa jamonoy sëñ bu mag bi pes xewoon na, pes xewoon na, waaye kenn koo xamante ni bi ci taalibe yi wala mag ñi koo xamante ni bi sëñ Touba daan na la yebal ci jaam ñi nga xamante ni bi peste bi daloon na leen amut. Sëñ Mor Talla moo fa daan nekk di leen yëkkatee ka tëral, di leen jox ba daanaka ñëpp, ba ci sëñ Mor Talla peste bi daloon na ko wér. Nga xam ne daanaka menum sëñ Mor Talla lañ masoon a gis ci koo xamante ni bi ab peste dal na la te faatuwoo ci. Nga xam ne ci ndog yi rek nee nañ buñ masaan a togg ndog yi ba génn, nee nañ ci ndog yi sëñ Mor Talla dara jëm daan sol, nee nañ da daan buubu nii ci kaw taal bi. Nee na bu daan buubu nii ci kaw taal bi, nee na bu ko mag ñi njëkkante nii naan ko sëñ bi sa daraa ji dina lakk, di daraa leen daan wax naan leen bàyyi leen ko, waaye daraa ji waxuma la lakk, waaye xeeñ saxaar sax daw ko def. Te moom daa waxoon ni ñaanuma Yàlla am doom joo xamante ni bi du liggéeyal Yàlla, du am ngërëmal Yàlla. Ba ci sëñ Xadim Fall mii nga xam ni doomam la, bi mu fi jógee, bi mu fi nekkee, am na góor gu ma wax ni ma am na bis ñoom ñu dugg ci benn train. Nee na train bi biñ egsee dañoo fekk mu fees. Nee na am na naar bu ca nekk. Nee na mu fees, nee na am ku daan ni ko naar bi jógal may sëñ bi mu toog. Nee na mu daan ni ko man sërif laa. Nee na am koo xamante ni bi daa toog ci wetam, daan ni daa di jóg, daan ni ko sëñ Xadim kaay toog. Nee na sëñ bi toog. Nee na train bi daw ba ci yàgg, nee na sëñ Xadim daan ni ku fi yore taalu. Nee na ñu daan ni ku yore almet, ku yore almet. Nee na ñu daan ñu wax ko ci train bi. Nee na am ku génne ak almet jox ko. Nee na sëñ Xadim daal di jël ñetti bere, daal di koy kos, jël loxom naar bi teg ko ci. Nee na naar bi daal di koy féq, daan ni ko danga may lakk. Nee na mu daan ni ko xanaa yow mii dooni néewoo sërif nga? Nee na mu daan ni ko ah kay sërif laa, waaye ni nga ko defee. Nee na sëñ Xadim ni ko ah yow doo sërif. Nee na daal di jël lu mat 10 wax xam ma 20 bere, nee na téye ko ni ci loxoom, daal koy kos. Nee na mu tàkk. Nee na mu woog daraam, nee na teg ci loxo bi. Nee na mu tàkk ba jeex. Nee na mu bomb ko nii ni ko daal di tàpp loxo bi ni ko sërif nii lay mel, du lakk adduna, du lakk àllaaxira. Te yaakaar naa bi ñuy defar barabu Cheikh Ibrahima Fall, fondation bi ci tànki sëñ Xadim lañ ko tegoon. Biñ ko àndalee, biñ ko gasee ba jot ko, waxuma la perkal bi, waaye parfois bañ ko xëppoon sax ba tey xet gaa nga fa. Koo xam ne kon doomi sëñ Mor Talla, waxuma la sëñ Mor Talla, waaye doomi sëñ Mor Talla ngi noonu. Te dégg naa ci Cheikh Mor mi mu nettali ni sëñ Abdou Fall mi tawan na jamonoy sëñ Aliou. Nee na sëñ Abdou Laat ñëw fa. Nee na sëñ Aliou daan ni ko damaa bëgg nga ñaanal Abdou Fall mi kat sama ndooma. Nee na sëñ Abdou Laat di ko xool ba ci ak ni ko duma ko ñaanal, daan ni ko dina fi toog ba doon xalifab sëñ Mor Talla Fall. Dégg naa sëñ Mor mi wax ko ni sëñ Assis moo ko nettali. Te am na ku ñuy sa sëñ Assis, sëñ Abdou Fall mi bëgg ci wax ci tuuti. Bi mu doonagut xalifa ak bi mu ko doonee, dara lu soppeeku ci moom amut. Gëm Yàlla gi, bëgg ko, man nangu naa ku nekk ëppale ko dara, waaye gën koo bëgg Cheikh Ibra, gën ko koo gëm ak gën ko koo doylu, nanguwuma ku ko def. Loolu lépp te bi mu ko doonee ak bi mu ko doonut xàmmewoo ko ci woyof gi, du ci yére yi, du ci waxeen ji, du ci dara. Te am na ku ñu wax Ngunda Fall, nee na ma fekk na ko anaame, nee na Pape Diouf woykat ñëw fa. Nee na ñu ne ko am na sëtub Cheikh Rafal bu fi nekk, nañ dem mu ñaanal la. Nee na bi mu ñëwee wax sëñ Mor, sëñ Abdou li mu koy wax ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ndax damay liggéeyal Serigne Touba ci woy wi. Nee na sëñ Abdou daane ko loolu de sëñ Touba du ko nangu. Ni ko loolu de sëñ Touba du ko nangu. Nee na mu daan ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma, mu ne ko mën naa laa ñaanal nga am jàmm ba keroog ngay dee. Nee na mu daal di tàllal loxo yi mu ñaanal ko. Nee na bi mu ko ñaanalee ba pare, nee na mu jël enveloppe bu diis jox ko ko. Nee na sëñ Abdou daan ni ko du ma lekk xaalisub lii, du ma lekk xaalisub way. Nee na ñoom ña fa toogoon, gone ya fa toogoon, kenn ku ci nekk sa waay jox na la 25 000, te nee na enveloppe boobu dajuwu ko. Kon nga xam ne kon li ko ñor mooy sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall rek. Di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, mook sëñ Baye Ndaam ak mboolem njaboot gi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi dafa tudd léegi sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi Xadi nee na sëñ Mor Talla, ñoom ñi nga xam ne newoon nañ ci këram, nee na ku ci masaana def loo xam ne dalaa war a yedd, nee na du la yedd. Nee na di la woon ni di la wax ni mu xewee ci jamono ji, nga xam ne daanaka da ngay bàyyi ba mbooloo ñëw sax nga xas ko.
Nee na déedéet, nee na day xool, day bind kayit lim la war a wax, mu bind ko ci kayit. Ñëw nee na fekk ba sa mbubu, nee na fi ñu daan fanaan ñooñ seen mbubu yañ fay wékk, nee na mu ñëw ba ci poos bi mu dugal ko ci. Nee na yow yaay dox ba ci yàgg rek nga làmb ko daj ko, xool mbind mi xam ni mbindum sëñ Mor Talla la, nga xool lam la war a wax nga xam ko, nga xam ni bu ëllëgee yow dootoo def loolu, nga xam ni lii kat jëfi sëñ Mor Talla la. Waaye ñim defaroon boo xoolee kenn koo xamante ni bii rek am koo xool rek ci àdduna fi mu ne nii roy waay la. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue moom gis nga ko fit weeg dëgër geeg gëm Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Amdi Xadi moom mi ngi noonu, ñoom ñëpp rek. Kon daal ñu xam ni lépp Cheikh Ibrahima Fall la, waaye sëñ Mor Talla moom dafa nekk royukaay ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañ bi maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey, ni li nga xam ne moo xew léegi, nga xam ne daanaka taalibe yi kenn ku ci nekk day nekk fii, ki nekk fii, sëriñ bu nekk di xëcc kii ak a bàyyi. Nee na déedéet, nee moom daa toog rek daan ne ah fu waay féete baax na, bu kenn génn kër gi rek, waaye fu fi waay féete rek baax na, lépp ci kër gi la. Woyof gi demoon na ba dégg naa ñu ne am na bis muy doxantu, am séeréer bu ko bayaloon toolub àllarba ñu koy indi, waaye moom xamu ko. Nee na saako yi daanu, nee na mu ne ko kaay jàppale ma saako yi, te sëñ Mor la jëm si woon de. Nee na bi mu ñëwee di ko jàppale, nee na mu saako yi boo ko yëkkati ñoo mu mel ne lu naan taj. Sëñ Mor moom da koy yuug nii rek, nee na mu naan ko dee ko sànni muy tàccuwaay. Nee na sëñ Mor ne ko mën naa laa jàppale, waaye tàccu gi nag moom du ma ci fekk. Kon nga xam ni sëñ Mor kenn du moom daal. Ñi ngi ñaan suñ borom gën a yokk ay xéwalam bu baax a baax a baax, te yokku tawféex yu baax. Di wax murid yi nga xamante ne bi dañoo bokk ci kër sëñ Mor, nañ am jom te gën a góorgóorlu bu baax, te xam ni nit buñ la defalee loo xam ne mënaloo ko sa bopp, war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ñu dollee jàpp ci bis bii nga xam ne ñun murid yépp ci war a jàpp, waxuma laa ñi nga xamante ne bii ñoom la Yàlla dimbali ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu féete kër sëñ Mor Talla. War nañoo gën a góorgóorlu, gën a jàppaat ci bis bi bu baax, gën a jàppaat ñii nga xamante ni bii ñoom la ñuy tudd di tudd sëñ Mor bu baax a baax a baax, te xam ne bis bi kat fu mu àgg ñoom ñoo ko fa war a àggale, waaye àgg gi mu fay àgg nag ñoom ci la seeni xéwal di yokkoo, ci la seen barke di yokkoo, ci la seen lépp di yokkoo. Nit nag la lay yokk waroo koo sàggane, waroo koo bàyyi. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, te xam ni kat sëñ Mor mënal nañu loo xamante ni bii buñ doon dox 100 000 at duñ gis ku gis ku gis ku ko am. Kon nag loola war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci taxawaay yi nga xam ni taxaw ngeen ko ci bis bi, nga xam ne daaw ba ngeen ko tàggoo ba tey yéen a ngi ci ba tey jii, bàyyiwu leen ci benn yoon. Nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di nuyu mbokki daayira yi nga xam ni ñoo yéen ak moom yéen a bokk sëñ bi, bokk ak bëgg-bëgg. Di nuyu itam doom yi, di ñoo doom yi nga xam dañoo yor seen daayira yi sët, muy ñaari daayira, xam na ay mag ak rakk rek la. Kon benn daayira la, amul ñaar. Daayira kër Sëñ Mor Talla it kër Sëñ Mor Talla rek la, génn ko fenn, benn rek la.
Kon mën nañoo déggoo.
Kon nag mën nañoo déggoo.
Mën nañoo ànd.
Mën nañoo ànd.
Mën nañoo bokk liggéey.
Mën nañoo bokk liggéey itam.
Ndax noo bokk luñ bëgg.
Ndax ñoo bokk bëgg-bëgg.
Noo bokk lu ñuy wut.
Noo bokk lu ñuy wut.
Kon mën nañoo bokk déggoo.
Kon mën nañoo bokk déggoo.
Dama bëggoon daayira yi.
Damaa bëggoon nag daayira yi.
Ñu bokk ànd.
Ñu bokk ànd.
Muy daayira sët.
Muy daayira sët.
Muy daayira yi ñu baaxoo def.
Muy daayira yi ñu baaxoo def ci kër gi.
Ñun ñëpp ñu ànd.
Ñun ñëpp ñu ànd.
Xam ne noo bokk luñ bëgg.
Xam ne noo bokk lu nu bëgg.
Noo bokk lu ñuy wut.
Noo bokk lu ñuy wut tam.
Kon buñ waxtaanee.
Kon bu ñu waxtaanee.
Mën a ànd.
Mën a ànd.
Kon mën na noo bañ a tàggoo.
Kon nag mën nañoo bañ a tàggoo.
Gannaaw duñ tàggoo benn yoon.
Gannaaw duñ tàggoo benn yoon.
Ay turu daayira rek.
Turu daayira rek.
Mën na noo bañ a tàggoo.
Mën nañoo bañ a tàggale.
Dama bëggoon nag li nga xam ne dañ ko cee sànni woon mu di kàddu.
Nii nga xam ni ne dafa bëgg lii nga xam dañ ko cee sànni woon muy ay kàddu.
Dama ko doon soññee.
Da ko doon soññee.
Waaye sëñ Basiru mi nga xam ni.
Waaye sëñ Basiru mi nga xam ni.
Mooy sama doom.
Mooy sama doom.
Te war a wax ak yéen njaboot gi.
Te war a wax ak yéen njaboot gi.
Te ma yónni ko ci yéen.
Te ma yónni ko ci yéen.
Moom laa bëgg mu àggale Li ma yéene woon wax.
Moom laa bëgg mu àggale leen. Li ma yéene rek la mën a wax.
Ak la mu yéene wax.
Ak la mu yéene wax. Jërëjëf Fall.
Sant Yàlla.
Jërëjëf, yàgg tamit. Kon daaw itam Def ko Ba ñu ko jaayantee nit dañ koo def.
sangu sang yi.
Waaye ni sëñ bi wax rek mooy sababu suñu daje. Sëriñ bi ñeneen ñu bokk yoon, dañuy ñu bokk fuñ jëm, dañuy nangoo bokk yoon, ndax mooy tax réeroo du am. Kon muy sët yi, muy doom yi, muy taalibe yi, ñun rek ñoo seq kër gi. Te kenn ku ci ne sa pas-pas lu jëmale kër gi kanam rek la, mooy sa pas-pas. Kon nag li ñu bëgg mënuñu ko am ci lu dul danoo booloo nekk benn. Ndax it ni ko sëriñ bi waxee, mënuñoo xàjjalikoo, lépp ci sëñ Mor Talla lay am. Bëggoon nag ñu waxtaanaat suñu biir bu baax, joxante loo xam ne kër gi amul lu dul moom. Kër gi rek la ñu am, moom la ñu safoo. Nit ku ci ne nag fa nga bokk, soo xamee ne nit nee na la yaa fa gën a yées, nga sañ a xeex ak moom, kon waroo caa deltu ginnaaw. Lépp lu ñuy séenu lu jëmale kër googu kanam, da nga caa war a dox. Kon ñun ñii de ay tuut tànk lañu, waaye de mën na maa wan a waat ni musuñoo jiw duñu kalaame ci dara lu ñaaw. Waaw, suñu bëgg-bëgg itam mooy liggéeyal suñu maam rek, amuñ beneen bëgg-bëgg. Li ñuy jéem sax mënuñu ko, waaye bëgg gi nu bëgg suñu maam di ko ko doxal, di ko jéem, moo tax lépp lu ñu jaayante ñu ngi koy mën nañ ko bëgg. Waaye suñu sañoon nag duñ ci réeroo kenn. Di ci woo daayira yi ci bis bii bu ñëwatee itam, ñu am ci ay xalaat yu rafet yu dëppook suñuy xalaat, wala suñuy xalaat dëppook seeni xalaat, ñu koy waxtaane. Sët yi nga xam ne sët yi ñooy suñuy mag di suñuy kilifa itam, na nga xam ni concurrence suñ ak ñoom, wutuñ lu leen kawe, wutuñ luñ leen ëppale, nawuñu tamit li ñuy def. Dañoo gisoon kër gi rek mu ni teg, ñu jàpp ni ñun ñi war nañoo mën a liggéeyal suñu maam kat, ñu daal taxaw laxasaayu takk suñuy ndigg ngir fas yéene koo liggéeyal. Kon nag dañ cay ñaan, di ci ñaan suñu kilifa yi nga xam ne amuñ lu ñoom, ñu jàppale ñu ci ba lépp luñ ci bëgg ngir liggéeyal ko sëñ Mor Talla ñu man ko te am kàttan gi. Ndax wax naa ko léegi, sëñ Mor Talla kat bu nee tekk itam xam na ni kenn réerewu ko, ndax jëf ju rafet la jëf joo xam ni kenn ku ci nekk mën nga cee teg baaraam tey. Ndax jëf mënut a weesu jëf ba noppi te kenn musulaa waxal baat bu ñaaw, man de musuma koo dégg. Kon loolu nag doy na jëf. Jëf nag fa gën a fa jëf gëne fa la jëfe, muy dafa jëf ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon nag ñun lu nu am rek moo nu ko gënal, moom la ñuy safoo. Kon ku képp koo xam ne ñu ngi lay woo ci képp koo xamante ci ni kër gi rek la ñor, nga jàppale ñu suñu liggéey bii. Waaw, ñu doxal ko, ndax ñun kër gi rek moo ñu ñor. La ca dolleeku mooy daaw dañoo defoon ni ren déwén dañuy yokk. Sëñ bi dimbali nañu, yokk nañu. Déwén it dañoo bëgg a yokk, dañoo bëgg a yokk lool. La ñuy yokkee nag mooy dañoo bëgg li ñuy yokk ñun ñëpp ñu àndandoo ko, muy kër gi, taalibe yi, daayira yi yëpp rek ñu jàpp ci. Ku bokk ci daayira, ku ci bokk, lépp nga jàpp ci. Ndax dañoo bëgg am mbaar moo xam ni fii ci penc mi dañ ko fee naalal sëriñ bi ngir jëmmi Cheikh Mor Talla Fall mi ñu amul lu dul moom. Képp nag koo xam ne sëñ Mor Talla dong mooy tax nga sox daal di ca dox, ñu ngi la cay woo. Loo ca am ci ñaq te jëmmi Yàlla ji rek tax nga ànd koog ñun. Ñun day dem nanu, danañ ci dox fu suñ kàttan yam, danañ fa yam ak ñoom. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te moom nu, tey roof kàttan ku ko neex, tey wéral cër itam, mu wéral suñuy sëriñ si ñu yàgg fi te wér lool. Ñun itam ñu ko ñaan ci kàttanam ak darajaam itam, mu ñaanal ñu suñuy pas-pas dëgër te yokk, suñuy pos yokk, lépp ñu mën koo liggéeyal Cheikh Mor Talla Fall. Sëriñ bi daal nee na mi ngi leen di gërëm yooyu ñëpp. Daayira yi itam ñi nga xam ne woo naa leen, ñoom Assis Ndiaye, ñoom Talla, ñoo ñi nga xam ñoo seq kër gi, ak ñi nga xam ne waa kër Sëñ Daam Abdourahmane, ñëpp maa ngi leen di woo ci ña jiite daayira ya te jiite ñooñu, ku ci am ab xalaat bu rafet nga ñëw wax ko ba xam ñu nu ñu def ñu jëmale kër gi rek kanam lañ bëgg, amaatul leneen luñ bëgg. Kër gi jëm kanam rek, di dox rek, amaatul beneen bëgg-bëgg. Ñun nag ay gone lañ, dañoo bëgg ñu ci dimbali. Waaw, sëriñ bi li mu wax rek nee na woote wuñ ko ngir dañ ko woote ngir jëmmal ko tey tey tey. Waaw, waaye lu ñuy wax la ci xalaat boo xam ni heure suñ ko mënee rek lañ ko war a def. Waaye nag ñun de li ñu naloon am na lu ma ci ba, ndax dañoo am ay carte yu ñu waroon a defar yoo xam ni, ndax it laajut ñuy dem ci sëriñ bu ne ñu di ko laaj. Ki fi nekkal sëriñ Cheikh Mor Talla rek, buñ ko laajee ndigal mu joxe rek.
Ñun ñi nga xam ñoo seq liggéey bi, kenn ku ne am nga wasila, waaye nag du tee daayira ba ngeen bokk toog di teg fa président, teg fa nangam ak nangam, président boobee la ñuy waxal. La muy génn ci poosam di ko jaayante ak keneen la muy génn ci poosam di ko jaayante bokkut ak la muy def ci daayiraam ngirub sëriñam. Léegi nun carte yi ñuy defar danañ ko defar, bu nu ko defaree daayira bu ci nekk danañ ko yëkkati jox ko ka nga xam ne moo jiite daayira boobee. Maanaam carte barkeelu la, waaye nag bu dee ñu bokk ci kër gi moom barkeelu wun, dañ leen sas. Ñu nit ñu am luñ jaayante, daayira bi am luñ jaayante. Beneen taalibe boo xam ne bokkoo ci benn daayira waaye kër gi mooy sa kër, loo am te muy sa dooleel te man koo def ci ciment ak leneen lu mu mën a doon itam nga jaayante ngir jëm borom kër gi, ndax jar na ko.
Noonu de suñ xol sedd na guy, suñ xelit dal na, ndax Yàlla dogal na kër Cheikh Mor Talla Fall gii mel na ne Sëñ Tuubaa moo leen tudde woon aw tur, ndax li gën ci ndawal ñu gën koo sopp de mooy res, te ku koy dagg de doo wut jaasi, doo wut xepp. Kon mel na ne nun dañoo tànnal res. Lépp lu bokk ci Cheikh Mor Talla Fall, ku ko tudd ak foo ko tudde, fuñ ko xamee ak fuñ ko xamewut, danañ xam ne ay jullit a ngi noonu, ay gor a ngi noonu, ñun liggéeyal nangoo liggéeyal sëriñ baa ngi noonu. Alal tiitalu leen, alal taxu leen a yëngu, wutuñu lenn lu ñuy dencal ëllëg. Ca Cheikh Mor Talla ba fii amu ci kenn koo xamee fatu na ñu sedd lay million këram gannaawam, te ku leen man amut, waaye lépp luñ mës a liggéey dañ ko jox Sëriñ Touba ngir loolee lañu doon wàcc ñu yoon woowu, mus nu koo wàcc ba agsi ci jëmm ji. Kon nun nan góorlu góorgóorlu tey ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba ak Maam Cheikh, jëmm yi ñuy bàyyil ñu leen fi, ñu yàgg suñ kanam lool, ñu yàgg seen gannaaw. Bi loolu amee ba noppi, daayira yi ñoo yor kër sëriñ si. Benn sëriñ boo xam ne da nga woote muy bisub gàmmu mbaa bis booy defal sa waajur, nga xam ne yaay seet la nga xamee mooy teral doomu aadama yi fa ñëw nga lijjanti ko, amul. Daayira ya ŋànk da kër ga ñooy seet nu ñuy def ñoom ba lijjanti teraanga joojee andi ko ca kër ga. Doomu aadama bu fa ñëw boo ñibbee di nga xam ne kii nga demoon liñ wax ci moom mi ngi ci moom. Kon nag nun sëriñ bi noo ko mën a jàppale, Yàlla jàppale na ko de, buñ ko jàppalee dana am lim bëgg, buñ ko jàppalewut dana am lim bëgg. Te kat nun ba ñuy signé la ñuy signé, kenn forcé wul benn sëriñ woote wul ne tey nga jébbalu ci man. Kenn ku ne dangaa tànnal sa bopp sa sëriñu bopp, ne ko yaa ma doy àdduna ak alaaxira, loo ma sant ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Te kat Yàlla gën a jege ku ne buumi xol, ku ne lañ mën a nax ba mu des Yàlla. Yàlla nag moo di sëriñ, ndax ñun gisuñu Yàlla, sëriñ bi lañ gis yaakaar ko ci Yàlla. Kon buñ ko jéem a nax, sëriñ bi lépp lu mu bëgg mu di ko taaral nañ ca jaar. Nun taarub sëriñ bi mooy suñu taar, am amub sëriñ bi mooy suñu am am. Kon nañ fexe ba bis yi su ñëwatee, képp ku ci am wareef, wareef ba nga am nanga ko warloo ba def ko, ba defe ko nuñ ko fooge wutoon, ngir kenn ku ne wareef wala war ci sa kër mbaa ci sa xarit mbaa feneen yaa ngi koy def na mu ware. Kon su war-war ba jógee jëm si ci kër sëriñ bi nga di ko mbas la jaw te ne sëriñ bi laa gëm, da ngay nax sa bopp. Ndax yow mal xiyaam kenn du fa dem di dellu si, kenn du dem di miim, kenn du dem naan bu ma yëgoon. La nga fa def rek nga fay fekk. Te denc yépp denc sëriñ bi ci gën a wóor, du réer, du rot, du maxe, du ràbb. Kon nañ denc ci sëriñ bi te gëm sëriñ bi. Lii ngeen wax nag waxi dëgg la, wax ju rafet la, ndax bis bi dalu leen koo def tey dong, te mel na ne bis bu ñëw gën a rafet. Kon Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ngeen yokku, Yàlla na ngeen wér, Yàlla na leen Yàlla may sutura ngir yéen gone yii. Man de dama ne Cheikh sëñ Saliou Mbacke, gone yi amuñu payam la sëñ Blaat waxoon, ndax moom mi leen tudde tuut tànk moom rek moo jox gone yi seen gëdd fi mu ne nii. Ndax am na gone yoo xam ne bañ cay toll ay taaxuraan lan daan woote, di wàlli làmb, di dawali course, di football, lu ne ñu dugg ca. Léegi que sëriñ goo dem ay tuut tànk nga fay fekk ki jigéen ñoo yor liggéey ba, ñooy doxal liggéey ba ba mu àgg. Kon sëñ Saliou leen jox seen gëdd, waaye na ngeen góorgóorlu ba li leen sëñ Saliou tudde tuut tànk, tànk bu ndaw la, Waaye xel ma ca biir tànk ba mooy doxal mag. Kon nag xel mi leen sëñ Saliou roof bay indi leen ci mag, yàlla na àgg. Ginnaaw bu loolu amee, mbaar mii ngeen naal, rafetlu nañ ko nun ñëpp. Sëriñ bi sant na ci, ànd na ci, tàmbalee na ci 4000. Am na taalibe bu fi joxe 1000, am na ku fi indi 200. Waaye daayira boppam bi muy nun ñii def nañ ci 10,000, mi ngi fi, tàmbalee nan ko nun ak puus nag ca kanam te duñ dëpp. Waaye la nga fa def du réer mukk. La ma leen waxoon bu njëkk rek, lii rek mooy waxtaan wi. Nan góorgóorlu ngeen waxtaan yéen gone yi, seet mbaar mi nu ngeen koy defee tam bañ a yàgg, ndax lu baax boo ko naalee rek la leen dugg ca. Yal na leen Yàlla eggaleel si yéen. Jërëjëf.
Fi ngeen jàkkaarloo nii, wax nañ ne mooy barab bi nga xam ne moo doon néegu Soxna Jaariyatullah bi fi Sëñ Tuubaa nekkee. Fii moo doon néegu Maam Jaara Buso. Kon li ñu leen di fàttali rek mooy fi ñu nekk mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag, ku ne xam ne histoire am ak Sëñ Tuubaa ak li nga xam ne leen ne si njabootu Sëñ Tuubaa gi fi la ñu nekk.